Minutes jàpp 53 minutes. Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Gannaaw ba mu nuyee sama mbokki mool yax ñi nga xam ne ñoo nekk ci gargot yi jamono ji di ñu teewlu, ñi nekk si transport en commun yi, bus yeex lu mu ci manti doon, nuyu nañu leen ndax waxtu bi ñun ngeen taamu. Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci coowal troisième mandat bi. Mu mel ni kon njiitu réew bu Bénin dafa wan yoon bi, nee nañu président Macky Sall yi. En tout cas yéen kaay bi di Tribune noonee la ko gisee. Patrice Talon noonee lay wuyoo, moom ci boppam nee na troisième mandat soxlawu ko. Kon nag doyloo na li nga xam ne mooy ñaari mandat yi nga xam ne am na ko ba noppi. Président Macky Sall nee nañu gouvernement de combat la taxawal, gouvernement de combat. Waaye nag yéenekaay bi dafa jàpp ne kon cible anti troisième mandat fu mu nekk nii ñooñu la jàkkaar lool. Anti troisième mandat, ñi nga xam ne dañoo taxaw temm ngir nag ne troisième mandat du fi amee. Kon nag combat bi, au lieu mu nekk combat ak dundu gu cher gi, combat ak mbënd mi nga xam ne moo fi war a mën a moo fi ne di fi dicté ay loi am, combat si ñàkkum kaaraange gi, nee nañu combat la ngir nag jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo ne troisième mandat du fi amee. Barthélémy Dias, xam ngeen ne kon ëllëg moo di délibéré bi jëm ci procès bu nga xam ne moom moo ko sàkk woon en appel la ngir ñu tëggaat procès Fatou Ndiaga Diouf. Moom ci boppam nag ëllëg la ñu koy létt baa ñu firi ko. Waaye nag du si wéet, ndax nag ay moroom mi député te ñu nekk ci Yewwi Askan Wi nee dañu koy gunge. Mat nañu 52, dañ takk seen i écharpe joxante di daje foofee nga xam ne moo di sa tribunal ba. Jamono ji nag président Macky Sall dafa mel ni kon dañu ko sës si mur bi, muru wis bi, ndax nag gannaaw ba mu defee castingam ba noppi taxawal gouvernement bu yeesam, ndax ku tànn ku ne jàppal ne di nga am ñoo bàyyi, te si ñooñu nga bàyyi dina am ñu ci mer. Kon nag frustré yi jamono ji dañu ko wër bari na lool. Sa opération de contrôle du prix du ciment, 723 tonnes la ñu dekk saisir foofee sa Mbuur, ndax ñooñu dañ doon jaayee njëgal ciment bi ci njëg lu nga xam ne nii état fixé ko, ñoom ñoo ko doon jaayee njëg yu leen neex. Askan wi nag dem boole leen nguur gi, ñu daal ñëw fa teg nañu leen loxo ba noppi saisir ciment si 723 tonnes mi ngi xewee sa Mbuur, El Hadj.
Boobu nag commerçant yi dañ leen sacrifié de. Ñiy jaay ciment yi ñoom loolu lañ jëndee. Man yëg naa info bi depuis samedi passé. Mënoo jëndee 74 000 jaay waat 74 000. Fa ñu koy génnee. Dañ ko lijjantee foofa ba noppi.
Kon nag li leer ba leer mooy jëndee 10 jaayee 5 moom.
Moom kenn du ko nangu.
Te loolu moo daa mel ni moo fa xew.
Moo fa xew.
Voilà.
Bu ñu bëggee wane seen empreinte ne dañuy ñëw daal di nangu seen yoon ci, voilà, jox la ay convocation. Am na ñoo xam ne dañu tëj seen ay place. Jaay doole, jaay doole ngi ci.
Dinañ ci ñëwaat ci biir jotaayu xibaar bi. Ñu jàll ci Vox Populi ak frustré yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi def seen prolongation, ndax nag gannaaw gouvernement bu yees bi nga xam ne taxawal nañu ko, ña nga xam ne nee nañu gis ñu seen bopp, mer ba futt la ñu def. Ñu démb sax ñu ko fi doon waxtaanee. Procès en appel bu mbiru Ndiaga Diouf si Vox Populi, 10 ans 9 mois. Tey ji nag Barthélémy Dias, gannaaw ba mu sàkkuwaatee ñu tëggaat procès bi, ëllëg moo di délibéré bi. Ñu xool délibéré de tous les dangers la ko yéenekaay bi di Vox Populi tuddee, ndax nag député Yewwi Askan Wi am na la ñuy njort wala ñu gis ne am na lu cay xeeñ, tax ñu ne ñoom dañuy dem dikk ko renfort foofee sa tribunal. Les députés de Yewwi ñoom ci boppam démb am nañu janox taskatu xabaar yi. Ñoom nag weddi nañu tuuma ba noppi it tontu nañu njiitu réew mi président Macky Sall jëm ci la mu leen xamaleen ne kon nanu doxalee foofee sa pencum réew mi dara wu ci yoon. Donc nag loolu ci boppam faw ñu xoolaat toogin gi sa Assemblée nationale. Ñoom ci boppam député yi nee nañu si c'était à refaire dañu koy defaat, ndax nag li leen intéressé moo di règlement intérieur bi foofee sa Assemblée nationale, faw ñu respecté. Bu ñu ko respecté wul rek ñu dàbbaliwaat. Waa FRAPP France dégage ñoom nag lancé nañu campagne bu bees. Xam na nag Bougane Gueye Dany lañ daan gis mu daan lancé yenn campagne yi. Fu mu nekk nii nag ñoom dañu ko feelu. Ñoom waa FRAPP France dégage nee nañu li ñu woote jamono ji mooy Macky dégage, gor ca wax ja, 2024 c'est fini. Ñoom loolu mooy bàkk bu bees bi ñu génne, ñoom waa FRAPP France dégage. Waa Forum du Justiciable nag génne nañu ab bataaxal jébbal ko Ismaïla Madior Fall, jëruñu dénk wàllum yoon, daal di nag def 13 poñ yu nga xam ne ni ay commandement la ñu ko tuddee. Ñu bëgg nag mu gaaw ci seen mu gën a gaawee ngir nag liggéey bi ci wàllum yoon lépp aw ci yoon. Ñu ngi ko doon wax sànq, jaale nañu ko mboolem kuy sénégalais, mu di El Hadji Moustapha Guèye, président des imams et oulémas du Sénégal, moom moo génnee àdduna. Loolee nag démb ci altine ji lañ ko xamle. Amadou Ba, premier ministre, Walf Quotidien daal si dikk, force et faiblesse d'un dauphin. Dauphin parce que njort nañu ni kon peut-être bu ñu demee ba nga xam ne troisième candidature bu président Macky Sall jàllul, moom ci boppam moom mooy taxaw sampu ngir nag candidat bu parti bu APR. En tout cas lu mu ci manti doon, am na ay force, am na ay faiblesse. Si ku mu ci manti doon, yéen kaay bi di Walf Quotidien dikk na ci Amadou Ba. Ba tey ci Le Témoin, moom mooy ilimaan jëwriñ bi Amadou Ba, un pare-feu contre Mimi, pare-feu plutôt Contre Mimi. Kon nag Amadou Ba dafa mel ni kon nañu ko taxawal ngir mu jàkkaarloo kii di Aminata Touré ngir soobu ci defante bi. Yéenekaay bi dikk na seen ñaari photo sax la jàkkaarloo Amadou Ba ak Aminata Touré. Ñu jëm ci réparation quasi quasi égalitaire des sièges entre pouvoir et opposition à la plénière au bureau. Loole nag Assemblée nationale doole ji dafa mel ni kon dafa yem. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, dikk na ci Assemblée nationale, Yewwi décline ses propositions de loi. Source A daal di ñëw jëm ci les raisons invoquées jëm ci gannaaw avis défavorable bu parquet, juge d'instruction rejeté na demande de liberté provisoire bi Sitor Ndour. Xam nga ne dañ ko fi tuumaal ci wàllum viol, dugal na nag ab këyit ngir ñaanoon ñu bàyyi ko, may ko ak bàyyi na gës ndiku liberté provisoire LP, waaye mu jëwul nangu. 13e législature l'avait béni. Mu jëm ci possibilité désormais pour les ministres de suspendre leur mandat parlementaire et d'aller crécher à l'Assemblée nationale dès la perte du pouvoir. Yaa ngi ko doon wax, Birahim, bu la neexee nga stand by li nga xam ne moom mooy sa mandat, bu fekkee da nga ñàkk sa pouvoir nga delluwaat si. En tout cas loolu ci boppam nee nañ 13e législature bi daf ko bañoon. Yéen kaay bi di Source A moom moo ci dikka. Ñu jàll ci Le Soleil, les modalités de mise en œuvre fixées, mooy seconde compact dédié à l'énergie. Ñu jàll ci Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien dafa ñëw ci succession Dauphinat, troisième candidature, mu andi ñaari photo, Karim Meïssa Wade, Amadou Ba, psychose du testament politique. Lu mu ci manti doon, ñaar ñi la andi jëm ci mbirum Dauphinat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee. Ñu jàll ci Le Quotidien, feuille de route du gouvernement, les coups du combat. Combat bi fu mu nekk nii nag, xeex bi, buñ sukkandikoo ci Le Quotidien, bokk na ci wàllum ndox mi, mbënd mi nga xam ne moo ngi dicté ay droit am ci réew mi. Le nouveau plan de Macky, Abdou Karim Fofana moom fu mu nekk xeexam bi yëpp moo di njëkk yi nga xam ne jigéen ñi ñu bëri bu ñuy nelawtuñu ba yandoo ndax dépense bañ leen di jox matetul sa marché. Moom nag njëkki cher yi kon ci boppam moom la war a jàkkaar lool. Alla Dieng nee na ko du yomb nag bu UNACOIS Yessal bien boobu mu def lool ci boppam. Cheikh Oumar Anne moom kaala sax, moom kaawu moom kaala ci biir école bi. Borom tootoo tàpp tata tata tàpp tootoo. Na phrase boobu nag mën na ko boobu, tootoo tàpp tata boobu moom xëj na phrase boobu mën na ko. En tout cas Cheikh Oumar Anne moom kaala, cas d'école la buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. 52 députés ñoom na fës nañu gunge ëllëg Barthélémy Dias sa tribunal. 723 tonnes la ñu ngi ko doon wax sànq, ciment bi ñu doon jaay te awul ci yoon, ñu saisir ko ñoom foofee sa Mbour. Yéenekaay bi dikk na ci L'Observateur, ñëw ci crise et pression sévère, ñëw ci li nga xam ne mooy gouvernement bu Amadou Ba face aux urgences. Urgence yi nag bari na. Santé ci urgence yi la bokk, li nga xam ne mooy jàng mi ci urgence yi la bokk, yoon maanaam justice ci urgence yi la bokk, napp mi ci urgence yi la bokk, wàllum agriculture mbay mi ci urgence yi la bokk, sport ci boppam ci urgence yi la bokk. Yéenekaay bi dikk na ci loolu nga xam ne la ñu jàppee ni ay urgence. Ah, ñu ñëw ci L'info, les limites de l'écurie Amadou Ba, peut-on croire aux promesses de ce nouveau gouvernement qui manque de temps? Ñoom ñëpp xam nañ ko fu mu nekk nii. Bu fekkee gis nañ ci gouvernement bi ñoo xam ne ni ay borom xam-xam la, ay borom bopp la ñu, te lu ñu leen dénk yemoo ndax seen profil moo di ndax am nañu fi temps ngir mën a matale liggéey bi, relever défi bi, point d'interrogation baa ngi noog. Oumar Sow, APR Yëmbal, nee na du caageen ne rek kenn dugaloo ci gouvernement bi da nga war a mer fépp wane sa bopp. Yéenekaay bi dikk na si wala compagnonnage bi ak président Macky Sall nga daal di koy faagaagal. Moom nee na loolu du ay wax. Délibéré bu procès bu Barthélémy Dias, gis nañu waa Yewwi ñoom nag taxaw nañu, woote nañu mobilisation, renfort la ñu woote ce tribunal. Ñu jàll ci L'As. L'As moom du foofa na ñu ñëwaat ci L'As. Ah, xam nga ne coow Matar Ba dafa bari lool nag, ndax nee nañu amuñu droit jële fi Matar Ba, ndax ni ñu fi jëlee Matar Ba neexul ñëpp.
Léegi demal Direct Info pare ñëw ci L'As.
Noonu nga bëggee ma dem ci Direct Info.
Waaw, ñëw ci L'As.
Nee na ma dem ci Direct Info, Direct Info ba pare ñëw ci L'As. Waa léegi Direct Info dafa am ñaari actualité, dafa am ci contre Mamadou Massaly dafa wax ak ci limogeage Matar Ba. En tout cas dañuy njëkk ci Mamadou Massaly, dafa ñëw contre les profondeurs du troisième mandat, parce que démb gis nañ ñoom Guy Marius Sagna waaye Yewwi dañoo taxaw fëgg seen dënn ba noppi ne li xewoon sa Assemblée nationale, bu fekkee dañ koy defaat dem pare nañ pour defaat. Moom Mamadou Massaly taxaw na, xamal na leen ne yéen ci boppam il faut nag ngeen ñu dëj leen seen ànd, wax leen suñu ñeenti dëgg, ndax fii réew mi toll la amoon sa M23.
Yëngal bi fi amoon ndax ñi fi faatu woon bie boo ngeen xam ne loolu dootu fi amati. Yéen ñi di taxaw di xeex naan ay deuxième mandat, troisième mandat, xeex leen seen cumul de fonction boobu nga xam ne moo fi nekk ba tey ba pare ngeen di doog lijjanti leneen. Seen bàkk bi ngeen génne, yéen waa FRAPP, naan gor sa wax ja, 2024 c'est fini. Nee na loolu ci boppam ay wax yu aju si ngooñ la, wax ajul ngooñ. Bie boo ngeen xam ne loolu moom du fi jàlle. Ñoom moom ba tey Mamadou Massaly moom mooy wax, nee na fii képp ku fi taxaw naan da ngay xeex naan troisième mandat, boobaa nag ñoom ci boppam moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxaw ngir fës kenn defanteex yow. Moom Mamadou Massaly si yéen kaay Direct News.
Mais Massaly mi nekkul ñoom la Ousmane Sonko waxoon ne dañuy liggéeyal Macky Sall, non?
Direct News ba tey ñëw. Moom lu Massaly.
Waaw, ak ñoom ñu mu àndal, moom Pape Diop ak Aliou Sow ak ñoom sax.
Moom weddiwul ne day liggéeyal Macky Sall. Moom Ah, moom en tout cas taxaw na.
Weddiwu ko.
Nee na troisième mandat, képp ku ko fii xeex fii ci réew mi, moom ngay jàkkaarlool.
Ah bon?
Dina ko xeex.
Dina baax na.
Contre les pourfendeurs du troisième mandat.
Baax na.
Massaly déclenche la guerre.
Kon na nammi loxo.
Xam na
Parce que déclencher la guerre contre troisième mandat, c'est parce que da nga fës ne defante.
Lu mu nar a jàkkaarloo dina bari de.
Parce que dinaa jàkkaarloo waa FRAPP France Dégage.
Troisième mandat ci mim
Waa Yewwi nee na lu leen may dara. Dëkk door a fay ko des te pare na pour defanteex ñoom.
Troisième mandat de dañ koy tere ci mim réew.
Waaw, moom nag nee na fu mu nekk, képp ku ko fi tere dina jàkkaarloo yow Waaw, Mamadou Massaly, on n'acceptera pas ce qui s'était passé en mars 2020.
Na nammi loxoom.
Maanaam ñooñu fii faatoox yooyu génn ci mbedd mi foog ne yaa ngi dicté seen waa. Nee na la woon woon ni na bee boo ñu xam loolu, moom moo ko wax. Mais Direct News dafa ñëw ci dàqub Matar Ba ci ministre des Sports. En tout cas yéen kaay bi ñëw na si, nee na gouvernement bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko taxawal ak nag nañu jëlee ki nga xam ne moom mooy Matar Ba, jur na coow lu bari ci askan wi. Ndax nag nee nañu mënuñu comprendre fii sport bi toll, Matar Ba li mu fi def ci ay réalisation, ñu jëm ci mondial nga xam ne 2-3 weer a ci des, ñu fiy jëlee Matar Ba bi nga xam ne ñëpp d'accord nañu ni dafay li def liggéey bu mucc ayib, bilan positif. Nee na boo doon seet ci gouvernement bi, ku fi gën a baax le bilan, moom ci boppam Matar Ba si lay bokk. En tout cas yéenekaay bi ñëw na deresel na ko li nga xam ne moo di bilan bu positif am. Ñëpp d'accord ne Matar Ba liggéey na, def na. Léegi ñu ne pourquoi ñu ko fi jële? Loolooy laaj bi.
Journal bi ne ban vaar bu doy waar la waa ji def ba tax ñu jëlee.
Ani lan moo tax, pourquoi ñu ko fiy jële? Ani lan moo tax, lu xew? Laas dem vaar, laas da ko yóbbu vaar.
Lu mu wane?
Ne leen bokk na ci lii tax marché gré à gré bu nga xam ne dañ ko jox Mbay Fay. Wala bokk Mbay Fay man mel ni borom stade Mamadou Fofana.
Ah oui.
Ah.
Ne loolu tax ñu jëlee fa Matar Ba, marché gré à gré.
Puma du lan, du Puma du Sine face aux populations de Fatick.
La mu ñàkk a weg ña dëkkee ca Fatick.
Ah, incapacité à fédérer les forces politiques de sa commune. Kon moom amul unanimité sa gox ba. Ah.
Journal bee ko bind.
La pression inacceptable qu'exercent les proches du maire de Fatick. Waaye li ci gën a am solo moo di gré à gré bii. Kon ay gré à gré dafa am foofu noonu diggante moom Mbaye Faye, yow ak Matar Ba. Laas yéen la waxal te Mbaye Faye xam nga dina tontu. Mbaye Faye moom ku ko xam-xam ne moom tontu rek lay def.
War nañ ci leeral.
Non, Mbaye Faye dina tontu.
Quand même jiin la ay gré à gré moom tax ñu dàq la ci gouvernement.
Mbaye Faye moom bi boo ñu xam ne moom dana tontu loolu moom c'est clair. Bee boo ñu xam loolu. Synergie républicaine ci l'évidence ne ñu ngay ñaawlu la wa lu tax waa Macky 2012 bokkuñu ci li nga xam ne moo di gouvernement bu yees bi. Bu ñu waxee synergie républicaine, moo di imam Moustapha Diagne, ñun imam lañ koy woowee, Mouhamadou Moustapha Diagne, directeur de la communication bu ministère de l'éducation. Moom ci boppam ñoom tamit ñu ngay ñaawlu lu tax gisuñu seen bopp ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bu bees bi Macky 2012, ndax nee nañu bu dara du dara ñoom la woon. Kon nag tey bu dara doonee dara.
Ñooñu ñan?
Ñoom mooy waa Macky 2012.
Macky 2012.
Moom directeur de la communication bu ministère de l'éducation, moom sa la bokk. Macky 2012 fa la Aji Mbegaan Kanouté bokkoon. Def naa si ñoom foofu lañ bokkoon.
Ak Dame Seck Guédiawaye.
Ak Dame Seck, ñoom Macky 2012.
Macky 2012 bëri nañ de Macky 2012.
Moustapha Waaw, ok.
Moustapha.
Nee nañu lu tax ñoom gouvernement bees bi gisuñu seen bopp.
Moustapha
Jean-Paul Dias, Aminata Tall.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci woon. Kon Macky démb la woon.
Mais titre l'évidence bi moo moom lan la?
Macky cherche une bonne femme.
Entre parenthèses bonne.
Une bonne femme. Mariama Sarr, Anta Sarr, Mariam Badiane, Ndeye Saly Diop Dieng, Zahra Iyane Thiam. Peut-être koo xam ne mën na jàkkaarloo Aminata Touré. Parce que bu daan dem, bu dem front jotee.
Dikk.
Dige boor la ñàkk koo def foor la. Tribune yéen kaay ne ma déggul wolof de, waaye Patrice Talon day daal dinay jëfee lii. Moom jiitu réewum Bénin daal dinay xamal ab askanam ne leen du def ñetteel bi mandat. Tribune yéen kaay ne ma wan na yoon bi président Macky Sall de, ndax moom Patrice Talon ci boppam dafa xamal askanam ne leen troisième mandat duma ko def. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Patrice Talon kay nee na la gën mooy daal di limiter ay mandat, te nag moom Patrice Talon pare na ngir défendre ko, te it daal di fekkee fa ñuy limiter mandat yi. Tribune yéen kaay ne dige woon na ko, def na ko. Patrice Talon daal dinay limiter mandat yi, nee na du def ñetteel bi mandat, daal di wan nag yoon bi président Macky Sall de. Moom Sall ngaari lam toore Bourguédé, ñëpp di ko xaar. En tout cas Patrice wan na la yoon mi, yow président Macky Sall, looy xaar ngir jaar ci yoon wee? Vox Populi daal di may xamal ne su ko nangoog bu ko nanguwul, moom président Macky Sall day gars yi pare nan nag ngir daal di koy baare ngir ñetteel bi mandat moom du am ci réewum Sénégal. Yéeni kaay bi ne ma waa FRAPP jiitu nañ ca xeex ba, sànni karawaas, door ab campagne boo xam ni Macky dégage lañ ko dippee. Gor sa wax ja, 2024 c'est fini. Xamal ko ni nag daal di ngay jeexal, yow président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne mbir maa ngi mel ni mbàccum gerte. Gouvernement de combat la président Macky Sall woote. Gaa yi jàpp ni gouvernement bu yootal ndànk-ndànk ñetteel bi mandat la. Tax na nag xeer yaa ngi dalee fu ne président Macky Sall. Cible la nag moom président Macky Sall, anti troisième mandat yi di ko dalee fu ne. Moussa Niang bu gëm sa bopp ci gouvernement bu yees bi ne président Macky Sall nag la muy waajal sénégalais yi neexul de. Lii muy togg xet gaa neexul ndax ñetteel bi mandat la. L'Enquête quotidien ne mooy yéen laaj leen Ismaïla Madior Fall lu ko andiwaat, moom tailleur de la constitution, lan moo ko dellusilaat ci gouvernement gi. Fi mu toll nii nag kumpaa ngi rey askan wi, ndax nag moom Ismaïla Madior Fall mii élection yuñ fa mës a tëgg gannaaw wàccam ñàkk na ko Tëngéej ñaar yoon muy ñàkk. Local dafa ñàkk, législative mu ñàkk. Terewul Ismaïla Madior Fall andiwaat nañ ko ci ministère de la Justice. Lan moo waral dikkam gi? En tout cas procès bi Barthélémy Dias ak coowal Adji Sarr li ay dossier la yoo xam ne dina tàng jër te dina tegu ci loxoom. L'Enquête quotidien ne ma moom président Macky Sall yamu ca de, ay ndaw ci boppam jël na leen fegg leen ci wetam, ku ci mel ni Pape Malick Ndour, ku ci mel ni Biram Faye, ku ci mel ni Fatou Diané, ku ci mel ni Abdou Karim Fofana. Walf Quotidien ne ma loo ci mënti waxit moom Amadou Ba ab dauphin la. Le Témoin yéene kaay ne ma Amadou Ba ab dauphin la, waaye tam yoon wi gën a naqaral mi ngi dëgg la. Président Macky Sall jël na Amadou Ba nag ndax compétence am, jël na Amadou Ba ndax technocrate la, jël na ko ndax nag ku mën a wër xaalis la andi ci réew mi, jël na ko it ndax ku mën a boole ñi nga xam ne tasaaroo nañ ci wàllu politique la, waaye it jël na ko ngir rondoñal xolu Mimi Touré. Fipp gi nga xam ne gars yi ñi ngi koy fipp, loolee la président Macky Sall bëgg dalal. Tribune yéene kaay ne fipp gi day président Macky Sall munu ci dara. Gars yi nag ña ngay fipp lu ñu mën ci biir APR. Moom président Macky Sall nag gars yu APR ñenn ñi sës ko ci muru wis bi, ndax ñenn ñi nga xam ne jëlee na leen ci gouvernement gi seeni ñoñ ña ngay fipp la ñu man, ñeneen ña nga xam ne it bokkuñu te bëggoonu dugg it gaa yaa ngay fippoo nu ne. Vox Populi ne ma waa Macky 2012 day ñoo gën a métti la ci fipp gi, ndax nee ñu nag seen ànd ak président Macky Sall dañ cey gisul njariñ. Ca diiwaanu Pikine tabb gi ñu tabb Papa Sagna Mbaye te bokk AFP naqari na lool gaayu APR yi. L'info yéene kaay ne moo ne yëmbal day amul benn ministre, ndax xota fa nekkoon te président Macky Sall dàq na ko. Terewul Omar Sow APR yëmbal xam le ni le président Macky Sall falul benn doomu yëmbal ci gouvernement gi warta tax benn yoon ñu yàq liggéeyu président Macky Sall, warta gàkkal benn yoon engagement gi nga xam ne am nañ ko ci peggu président Macky Sall ngir mu jëmale réew mi kanam. La ëpp solo kay mooy Amadou Ba mi nga xam ne fal nañ ko te yaakaar gi yëpp susu ci moom. Omar nay nañ ko jàppale ci liggéey bi li am solo. Critique yéene kaay ne ma en tout cas la leer ba leer mooy faucon ya nekkoon ca palais ba yëpp moom président Macky Sall wetti na leen sànni géej. Mary Teuw Niane ci 24 heures yéene kaay ne terewul nag sax wala ko bënn nga ca biir. Laas yéene kaay ne ma laaj ba kay moom moo di Matar Ba lan moo ko yóbbu. Yéene kaay bi ne ma yenn ci tontoo ngi nii de, ay marché gré à gré yoo xam ne nee ñu def ko doon jox Mbay Fay yóbbu na Matar Ba, ñàkk faale askanu Fatick yóbbu na Matar Ba, ñàkk boole ña nga xam ne ñooy xiiroo ŋaayoo ci biir commune am yóbbu na Matar Ba, pression yi nga xam ne ay ñoñam ñi ngi koy def ci maire bu Fatick yóbbu na Matar Ba. Direct News daal di xam le ni en tout cas réeroo gu njëkk diggante askan we gouvernement gu yees gi day ma ngay tàmbalee ca Matar Ba moomee, ndax nag askan wi ci boppam ñoo nanguwul demuk Matar Ba mii. Gaa yi di laaj nag ban vaar bu doy waar la président Macky Sall yoreel Matar Ba ba tax mu dàq ko dàq woo xam ni tegu ko fenn. Maître Abdoulaye Wade nag defoon na lu ni mel ca saa si mu dàqoon ministre ba mu faloon, ndax Matar Ba mën nañ séentu lii ci moom. Loo ci mënti dégg l'info yéene kaay ne ma fii ñu leen fale ci yi temps moom ministre yi ci boppam ñoo ca dalul. Yéene kaay bi ne ma temps bi réewum Sénégal métti na métti goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Xiif gaa ngi fi, mar gaa ngi fi, coono gaa ngi fi, coowal 2024 tamit mi ngi fi, ndax nag temps bu leen may ñu liggéey la nga xam ne askan wi moom la ñuy xaar ci moom la ñu amul, ndax nag 2024 sorewul. Yéene kaay bi daal di may xamal ne ndax fii ak 2024 Amadou Ba akub équipe am mën nañ jooyanti nag jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund saa si tembe. L'Observateur ne ma en tout cas juróom-ñeenti député yu Benno Bokk Yaakaar day jóge nañ ci Assemblée nationale dem nag nekk ay ministre wala ay directeur de cabinet. Source a ne ma léegi kay fem bu yees la ministre yi am, dañuy suspendre seeni mandat buñ leen dàq.
Ci ministère ñu dem nekkiwaat ay député. Mosu ñoo bàyyi, dañoo wekk kay buum bi daal di fay. Bu ngoro ga neexatul ak président Macky Sall, ñu wekkaat sëy bi Assemblée nationale. Las yéene kaay ne ma ay député Yewwi Askan Wi day ngembul nañu Barthélémy Dias. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ëllëg nag la ñu joxe verdict ba ci mbiru Barthélémy Dias. Laaj ba samp kay mooy ndax Barthélémy Dias mii du delluwaat kaso. Critique yéene kaay ne ma en tout cas 52 ci député yu Yewwi Askan Wi fas nañu yéene nag ëllëg song tribunal ngir jàppale Barthélémy Dias. Vox Populi daal di may xamal ne 19 at ci weer gannaaw coowal Ndiaga Diouf lii, moom Barthélémy Dias day ëllëgëm ci wàllu politique suba lañ koy xam. Délibéré bu tous les dangers ni ki ëllëg la. Yéene kaay bi ne ma député bu Yewwi Askan Wi de daal dinañ ciy profito, xam leen ni daanu jàppale Barthélémy Dias, waaye tam lu nu yokkul nguuru Sénégal ni ki démb dañu koo fàtte. Daal di xam leen ni nag Amadou Mame Diop du seen président, na leer. Moom Bara Gaye daal di xam leen ni la ñu defoon amul lenn loo xam ne réccu nañ ko. Su nekkee dañ ko war a defaat ngir askanu Sénégal gis seen bopp, gisit seenub dignité ci Assemblée nationale, dees na ko defaat. Abbas Fall daal di xam le ni monsieur le président moom Amadou Mame Diop du ko fi dégg, na leer. Sud Quotidien ne ma 14eelu législature bi day bu ko nar a dàq amul ci réewum Sénégal. Abdou Sané, ancien parlementaire, ne blocage daal dina bari ci liggéey ci Assemblée nationale, loolu moom mënta ñàkk. L'Observateur ne ma El Hadji Moustapha Gueye jeexal na mission ci àdduna. Njiital imam ak ulema bu réewum Sénégal ni ki démb la génn àdduna. Àdduna boo xam ne bu El Hadji Moustapha Gueye lépp ma ngi ko jagleel l'islam ak sunnas ku tedd gi. Tribune Sport ne ma ña ngay waajal ay jongante xaritoo de, diggante Sénégal lay doon Bolivie ak Sénégal Iran. Diao Baldé Keita du ca bokk, Edouard Mendy du ca bokk, Habib Diallo andi nañ ko ci grand fort. L'Observateur ne ma daanaleel ak man ma xamal la tës bi nga xam ne doy na waar lool. Waa ji xaritam intime, maanaam xaritam bu muy àndal subaak ngoon, guddeeg bëccëg, moom la soxnaam ëmb. Ñu laaj mu ne xaritu jëkkër jee ko yoole ba mu ëmb. Mbir maa ngi saa si tembe ci tribunal. Ak lu mënti am, mbokk yi, nañu yendoog jàmm.